Nit koo xam ni dañuy dégg turam ci artiste yu bari, ci seeni théâtre wala sax ci seeni way, te jëmm joojee ñu bari xamuñu ko, dañu koy dégg rekk. Waa Gaal gi Info dem Thiès rencontré ñenn ci artiste comédien yi nga xam ni dañu koy faral di tudd. Ci yooyu le artiste ñu ràññee ci Bassirou Mbodj di Kombe, Adama Diop di Manioukou Badiane ak Ousmane Sy di Vieux. Ku ci nekk ci ñoom def témoignage mu am solo ci sëriñ boobule di Abdallah Diouf.
Sëriñ Abdallah Diouf, mën naa ne balaa kenn di wax ci moom, mën naa ne man war naa mën a wax ci moom bu baax, parce que yaakaar naa ne tey jii Thiès, tey artistes yu bëri tey jii buñ ko xamee, petit comédien yi bokk, mën naa ne man maay pire boog ñi ko njëkk a xam. Kon war naa mën a wax ci moom, parce que nit moo ma ko présenté, te ki ma ko présenté du comédien, moo amoon ay jafe-jafe ba kilifa gi génnee ko ci ay jafe-jafe yooyu. Man nag ay jafe-jafe yóbbuma ci moom, mais dañ maa présenté kilifa gi, mu doon ku baax. Boobu R100 la nekkoon, maag moom R100, mu jóge R100 Dakar, après waat Thiès.
Bien, pour wax nag ci sëñ Abdallah Diouf, defe naa ne dina jafe tuuti, waaye aussi tamit dina xaw a yomb, ndax sëñ Abdallah Diouf nit la koo xamante ne bi ne mën na wax ne moom mooy nitu artistes yëpp, mooy xaritu artistes yëpp. Ñun Dame Sène moom moo ñu boole woon ak moom, andi woon ñu ci moom, ñu nekkoon groupe. Mu doon ñu xamal ne sëñ Abdallah ku leen bëgg la, ku leen sopp la. Bu ñu fa demee aussi tamit rëcc wuñ ko, ndax dem nañ fa, donc gis nañ sëñ Abdallah depuis lors ba léegi nim ñu téye.
Waaw, sëñ Abdallah Diouf mën naa ne géej la ci aar bi, te tànk taxul mu jeex. Tey mën naa ne su may wax ci moom, damay wax fi ma mën a yem rek ci sama feey, keneen ñëw wax ci, parce que doon na koo xam ne ci ñun taxawaay bi mu taxaw ci ñun romb na papa, romb na yaay, romb na sëriñ bul ñëw di la ñaanal, gis la bëgg la di la ñaanal.
Ku ci xew daf lay teewal, du gàntu kenn ci ay xewam, du gàntu kenn ci ay bésam. Bés nag ak nu mu mënti toll, muy man mi ne sama anniversaire, donc feete wu ma ko, def ma ko dara, waaye dafa bàyyi ba guddi gi jot mu taal otoom jóge Dakar ba Thiès, ñëw bett ma ak ay teranga yu bari ak ay xéwal yu bare bari.
Sëñ bi boo ayee day ñëw taxaw, boo ko woowee lu mu doon def mu bàyyi ko ñëw. Sëñ bi dalay ba ci sama ngénte bi passé, si la veille laa ko woo: "Allo sëñ bi, dama war a tudd tel jour." Mu ñëw, dafa ñëw ak seret, nee ma: "Noo tuddee doom bi?" Ma ne ko Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ bi daa daanu ba lu mu yoroon ci poosam lépp la ma jox, jël caabi oto sànni ma ko, nee ma: "Am, demal fu la neex." Kon xam nga ni kooku su may wax fii laay fanaan, te looloo gën a ndaw ci li mu def.
Du ma bëgg li wax loo xamante ni bu ëllëgee dinaa ci am dóoru suñu borom, mais moom dañoo xam lu bëree bëri bëri ci moom. Maanaam daf lay defaral, jox la ay yoo xamante ne daf lay aar, comprendre nga, ba pare jëlaat alalam di la ko jox. Xam nga des fois da ngay dem ci mara, jël sa xaalis di ko jox, mais moom moo lay jox loo xamante daf lay aar ba pare jëlaat xaalisam di la jox.
Waaw, li muy faj moom mën naa ne su ma koy wax it maa dun ma dóor. Pour man daal sëñ Abdallah nit la boo xamee du lu ñuy taxaw fii di wax lii lay def ak lii, da ngay dem ba ci moom ne ko lii mooy sama jàngoro, xool lan la lay defal. Xam naa ne daal Yàlla may na ko te tëlewul lu bëri, parce que nit ku moom nit rek nga mën a doon. Sénégal dafa garaaw te nga ne tëlewul dara ñu indil la fi leneen, mais tëlewul lu bëri.
Ñun xam nañ ay kiraama yoo xamante ne def na ko, ñu gis ko, maanaam boole nañu ak ay nit. Da ngay wax li nga xamante ne, parce que man Yàlla rek laa yaakaar ak yonent bi, du ma wax loo xamante ni bu ëllëgee dinaa ci am dóoru suñu borom. Mais moom jinne boole ma ak jinne boobu li ma la wax, billahi lazi laa ilaha illallah, boole na ma ak jinne boog boo xamante ne ci biir néegam, ñu nekk ci biir néegam, mu boole ñu ak jinne bi, jinne bi di wax may dégg man.
Macha Allah.
Kon li may wax ni xam nga xam naa ko.
Moom ñun mënuñu ko fay, vraiment mënuñu ko fay. Mu nekk nit koo xamante ne man boog man dama part personnel sama référence la vraiment. Donc man sëñ Abdallah, à chaque fois dama koy wax, dama ne ko heure bu ma ñëwee ci yow damay jàngat leçon, heure bu ma ñëwee ci yow damay tiiraat benn leçon pour su ma demee dinaa ferai tout pour tari leçon boobu. Xaw ma nag ndax na mokk wala du mokk, mais heure bu may ñëwaat dinaa ne ah vraiment leçon bi nga ma joxoon amoon naa ci nangam, amoon naa ci nangam, donc xaw ma nag ndax ni ma ko taree baax na ou pas. Mu nekk nit koo xamante ne bi daal nit ku jege artiste la, ndax kenn ku si nekk mën na wax ne man la gën a jege, te fekk na boobu noonu bu keneen waxee tam danaan moom la gën a jege. Vraiment daal sëñ Abdallah Diouf daal dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla.
Sëñ Abdallah ñu amuñu lu dul di ko ñaanal mu gudd fan, yàgg fi lool te wér, ndax xam na ni yéeneem ci àdduna, xam na ni yéeneem ci képp ku ne ci fii xam ko ak ku ko xamul. Bañ na ko boobu amee soxla sa ñëwoo ci moom, moom day mer. Kon xam nga ni kooku waaw dañ ko war a ñaanal daal.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, may ko sutura, may ko wér ak wérle ci barke Serigne Saliou mi nga xamante ne moom la yaakaar, moom mi nga xamante ne lu mu dafa liggéeyal Serigne Saliou bokk.
Parce que ndongo la woon foofu, moom ndongoy sëñ Saliou la woon. Comprendre nga? Kon yaakaar naa ne lépp loo xamante ne lu ñaaw la, moom du ko def. Comprendre nga? Ku sëñ Saliou yar doo def lu ñaaw. Jàmm, sutura, wér
ak wérle ak ay jinne.